Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi almustafa alhaadi alamin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki daara bi As-Samadiyya ci njiital Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Sohaybu ak mboolem kilifa yi fi nekk, rawat na ñi taxawu daara ji ak di ko nose, maam Sëriñ Sàmbo ak mbokk yépp, ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu dolli leen tawfiq, Yàlla dollee dëgëral taxawaay bi, mot li yéene yi, barkeb sëriñ bi, barkeb yonent bi, barkeb alquranul karim. Ginnaaw loolu, bind biñ aadoo amal ci waxtu wii ci altine bu jot, moom lañ fas yéene indi ci téere bii di risalatu Ibni Abi Zeydin al Qayrawaani, buntam bi jàngale àttey jaay ak jënd. Mu mel ni ñi ngi waaj a jeexal bunt boobu, ndax tey insha allahu bind bii di ñëw rek mooy tëj bunt boobu, ñu mën a wéyal jotaay bi ci geneen anam ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi siyaar ñëpp nag, di ñaan borom bi mu dolli jàmm ak tawfiq, Yàlla dolli jàmm ci réew mi ak ci àdduna yépp. Alhamdulillah, balaa ñuy indi bind bi ci tolluwaayu jamono, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xew-xew bi nga xam ne réew mi yépp a ngi ko doon bàyyi xel, te mooy ngan gi a Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullahu wa ataala baqaa doon gane ci capitalu réew mi, rawat na ñetti fan yi mu def Kolobaan ak teewaayam ca Masalikul Jinaan ak ya fa xew yépp. Muy xew-xew bu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di lu am solo nag, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ay waxam: al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daif. Jullit bi am kattan, kattan ci gëm Yàlla, gëm gu dëgër, kattan ci jëmmam, ci ay taxawaayam, ci ay jëfam, jullit bu mel noonu moo gën, moom la Yàlla gën a bëgg ci jullit bu néew doole. Moo tax feeñal taarab lislaam, wane dooley lislaam ci ay jëf ak i wax ak ci ay taxawaay, léeg-léeg day doon lu rëy, jamono da koy soxlawoo lool. Ku ne xam na ne yonentu ba mu gàddaayee alayhi salaatu wasalaam, ba muy njëkk ñëwaat di dugaat Màkk mook ay saxaabaam, doon nañ weddi ci seen jëfin ay wax yoo xam ne nooni lislaam yaag yéeféere daan nañ ko wax, muy tegtale seenu néew doole ak seenu wéradi. Ñu wan leen seen kattan, wan leen seen taxawaay bu dëgër. Moo tax xew-xew yu mel nii nga xam ne day dundalaat xoli taalibe yi, xoli jullit ñi bëgg lu baax ñëpp, di wanewaat liggéeyub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak nangu gi ko Yàlla nangul, te mu waxal ko boppam ca tijaarati ladayhi lan tabura lam yanxuni ma baa anni llahu fadlan wa la ilaha illa allahu yaquudu lii bilantihain samani man kaana lii waliya safa zamani. Xam naa li Yàlla jaayante ak jullit ñi muy lu matale, muy inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ànd ak sëriñ bi ay jagleem, Yàlla jagleel na ko jaayante gum jaayanteeg boromam, te muy jaayante goo xam ne mu ko waxee luy niroog lambu du ko jege, du ko gaar fenn, lan tabura. Waaye di njëg goo xam ne it li ci Yàlla feeñal lu rëy la, lu mat di wane la. Moo tax dëgg-dëgg waxam jooju xaabat xulaatiya mahal xusaadi musamani xustu bila kasaadi waqaaniyal baaqi bihi subura tijaarati ladayhi lan tabura. Wax jooju gën naa feeñaat bu baax a baax, ndax lii mbir tey mbir mooy ñi ko réere ak ñi nga xam ne ni ko Yàlla def neexut leen. Léeg-léeg ñu bëgg a jam yoon wi ci tolluwaayu jamono ak wax yoo xam ne yu mel nii moo koy weddi ci anam gu leer. Ñoom ña daan wax ñu xam, ñiy déglu it xam ne lañ daan wax ndekete yoo ay demaleeki fekk la rek la, waaye jamono wedd na ko. Kon xew-xew la boo xam ne ñu ngi ci sant di ñaanal sëriñ bi suñu borom dolli koo yàggal, mu amal yeneen ngan yu ni mel diir bu yàgg, ànd koog taalibe yi, waaye ay naalam ci lislaam bi yépp mu mottali ko ni mu ko bëggee. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz.
Kon bindub 99 ci risalatu Ibni Abi Zaydin al Qayrawaani ci baabun fil buyuuci wa ma shaakala al buyuuc. Dañuy continuer fii ñu yemoon muy attey luye. Waxoon nañ kiraan madmuuna, yow yaa ne ko luye ma oto bii wala fas wee, oto ba am jafe-jafe mënta continuer, wala fas wa dee, wala mu am lu ko gaar ba mënta continuer, mbir ma day yàqu, day fireeku foofa, nga fay lu toll ni la nga war. Bu doon yow mi luye nag yaa faatu, la nga waxaale woon moom lépp la say mbokk say ndono di fay. Loolu mooy luyaas boo xam ne yow yaa tànnal sa bopp daaba ja nga luye. Waaye ki yor otom yu bari di xaar kuy luye, nga ne ko damaa bëgg a dem barab sàngam, moom moo tànn oto bam lay jox, wala fas la moo tànn fas wam la jox. Ba nga demee ba ci yoon oto ba am jafe-jafe wala fas wa dee, mbir mi du fireeku de, na indi beneen oto. Bu dee fas na indi beneen fas, na indi beneen fas. Kon ñaari xaaj yooyu nga bàyyi ko xel. Waaw, lii ñu mujj wax nag mooy kiraan mat mu nan luye boo xam ne moom aji luye ji moom moo garante. Yow daal da nga ne ko oto laa bëgg bu ma yóbbu barab sàngam, wala fas bu ma yóbbul bagage sàngam, wala bu ma yóbbu barab sàngam, wala leneen lu ñuy war, moo tànn lam la indil loola moom moo ko garante. Bu dee wala mënatu la demit mooy indi baneen. Lële ñu njëkkoon wax nag muy luyaas gi nga xam ne yow yaa ko tànnal sa bopp, loola nga tànnoon bu amee jafe-jafe fa la mbir ma di yem, nga fay lu toll ni la nga dox, la nga am ca yoon wa. Ñu leeral it ne boo jëloon ab sàmm di ko sàmmloo ay xar wala ay bëy, ñu sàcc leen wala ñu dee, du la fay de. Moo tax koy sàmmloo wala koy liggéeyloo ci yu mel nii day doon koo wóolu. Bu jubadi woon def ci leneen te amoo ci ay firnde, du la fay. Waaw, du la fay nag tekkiwul ne lu ko neex def. Bu demee def naka sa noona ba xar ya dee wala nag ya ci ak càgganteem, wala moo leen sàcc wala moo lëkkaloog ñeneen bañ sàcc leen, mu am ay firnde yu koy tegtale, dañ koy àtte mu fay. Léegi wa man iktara kulluya, tey dañuy tàmbalee ci wa man iktara kiraan madmunan fa maatat daabatu falyati bi gayriha wa in maata raakibu lam yanfasiqu lkira wal yaxtaaru makaanahu wa gayra. Wa man iktara kulluya kiraan madmunan, luye buñ garante, tànnoo benn, moom may moom ma lay jox moo tànn warukaay bi, fa maata dee a daaba daaba ja, falyaati bi xayriha, na indi beneen, waaye luyaas ba du fireeku. Wa in maata raakibu, aji war ji, yow mi luye nag war a tukki, bu dee yaa faatu ci yoon wi, lam yan fasiqul kiraa, lam yan fasix du fireeku, lam yan fasiqil kiraawu, luyaas ba du fireeku. Wax nañ ko baamtu la, lim ci bëgg a teg moo tax mu baamtu ko. Ba nga faatoo teewul moom la nga waxaale woon yoon wa lépp ngay fay. Bu neexee say mbokk nag buñ ñëwee, da ngaa luyoon oto bi ngir dem Tamba, ba nga doxee 3 kilomètre faatu nga, te ñoom ñu war a fay Tamba yépp. Foofa nga faatoo, buñ fa gisee ku soxla oto bu ko yóbbu Tamba, mën nañ koo luye mu dem mottali yoon wa. Moom la wax ne wala yegtaru nañ luyaas makaanoo barabam xayra keneen ku dul moom. Wa man iktara ku luye maaxunan jëfandikukaay aw xayrahu wala lu dul moom, ku luye dara maaxun lu mel ni gënn wala cin wala aw sémmiñ jaasi, jëfandikukaay yi nit ñi soxloo di ko liggéeyee ci yenn yi, wala leneen lu ñuy luyee, boo ko luyee woon mu sànku, falaa damaana alay, déet ak warlu, déet garanta alay di ko war fii xalaaki ci xalakoom bi yadihi wa huwa moom musaddaqun ku ñu dëggal la. Ki nga luye boo ko laajee muy la yëfee sànku na, dañ koy dëggal, illa an yatabayyana lu dul daa ber kadibuhu aw naram. Ana la ma luye woon, mu ne bërki démb lañ ko sàccoon wala la yàqu woon, am ku seet ne man de gis naa ko mu yor ko démb, dañuy xam ne waxul dëgg, day fay. Beneen firnde buy wane ne waxul dëgg day fay.
Wa sunnaaxu way xarala ya daaminuuna way garant lañ lima ñeel lépp loo xam ne xaabu fàddu nañ alayhi ak moom, xamiloohu liggéey nañ ko bi ajrin ci fay aw bi xayri ajrin wala ci dul fay. Asunnaaxu mooy mbooleem ñi samp seen atelier, ñi am ay barab di liggéey, horloge bi ku teleem yàqu mu andil la, wala rajoom wala montram wala frigoom moom ngay defar, wala mécanicien la, nit ñi indi seen oto yu yàqu, seen welo yu yàqu ngay defar, ak képp ku wala kii defar portable yi, ak képp koo xam da nga am sa place di liggéey, nit ñi di indi seen jumtukaay nga di leen liggéeyal. Bagage bu ñu la jox sàcc nañ ko wala yàqu naag réer naag feelaa ko baxoon, du la ci génne, da ngaa war a fay. Ñoom daaminuuna lima xaabu alayhi, moo xam dañ ko liggéey ci fay waxaale ba nga war a fay nangam, wala dañ la ko doon liggéeyal laajuñ la fay, lu mu ci mën a doon buñ ko sànkee dañ lay fay. Bokkul ak nag liggéeykat bi nga xam da nga koo woo mu ñëw ci kër gi yóbbuwul dara, fàdduwul ak bagage yi, yaa ko woo mu ñëw sa kër di la defaral sa nangam bi nangam ba bu sànko woon foofu fay warut ko. Wala damaana déet warlu ala saaxibil xammaam, di war boroom baytul xammaam, piscine bi nga xam ne public la, ku bëgg a sangu da ngay dem fay sangu, keneen ñëw fay sangu, ku fa dem fàtte fa say bagage, gannaaw nga fàttali ne foofu nga ko fàttoon dem fekk ñu jël ko it, boroom garanti wut ko, fay warut ko. Moo tax ku fa dem yaa war a sàmm say bagage booy ñibbi yóbbaale, boo ko sàgganee bam sànku kenn du la fay. Loolu mooy wala damaana ala saaxibil xammaam. Wala damaana Wala damaana déet war ala saaxibi safina di war borom gaal. Wala damaana déet warlu ala saaxibi safina, borom gaal gi nga teg say bagage am ko ko jaawale yóbbu ko, wala bagage yi sànku na, fay warut ko. Mi ngi mel ni oto bi nga dugg, parce que safina gaal, gaal géej, gaal yi daw ci ndox mi, oto mooy safinatul bar. Boo duggoon oto wala charrette, say bagage de ko bàyyi xel di ko toppatoo. Buñ ko naree teg foo xam ne wóorul nga bañ, nañ ko takk, nañ ko baas, nañ ko tëj, def fu ñuy tëj, ndax bu sànkoo wala keneen jaawale ko, borom oto bi, borom gaal gi fay warut ko. Yépp nag na fekk ak kuñ la wax ne wërta fay rek, na fekk def na la ko waroon, waaye bu dee ak càggante gu bir la def ba moo waral mbir mi sànku, day fay de. Ñam la waxoon ne dañuy fayit lépp luñ sànk, bu amee firnde seede yu leer nañ yi wane ne yëf yi sànku na ci lu dul gàttañ loom, ci lu dul tayeefam, fay dootu ko war. Wala kiraa déet luye lahoo ñeel borom gaal illa alal balaax, ndara ci joti. Oto bi wala gaal gi boo duggee paas da ngaa war a dem ba yegg, dalaa war a yóbbu ba nga yegg nga door koo jox paas ba. Wala damaana lahu wala kiraa lahu illa ala al balaag. Gaal gi nga jëloon mu yóbbul lay marchandise, dalay yóbbul ba mu yegg nga door koo fay, waaye bu laboon ca yoon wa yóbbuwul la nga ko bëggoon a yóbbuloo, doo ko fay dara. Wala baasa aayul, dagan na bi sharikati bokk bil abdaani ci ay jëmm, ay jëmm yu bokk di liggéey, lu ñu am boole ko, bu séddoo jotee ñu séddoo, loolu dagan na ci kaw ay charte. Mooy ida amila bu ñu liggéeyee fii mawdiin waahid benn barab, amalan waahidan benn liggéey, aw mutaqaaribin wala liggéey bu jegewante, ñaar la wala ñett wala mbooloo bokk di tabax, lu ñu leen fay rek dañuy boolante lépp di denc.
Wala dañoo bokk di ñaw, wala ñu bokk doon ay mécanicien, bokk di defar, yooyu yëpp dagan na. Charte bi mooy benn place la ñuy liggéeyee. Waaye bu dee kii mi ngi liggéeyee fii, kii di liggéey ci beneen garage, moo doonte ci biir dëkk bi la, rawat na beneen dëkk la, pour lu ñu am bokk, loolu du dagan. Mu doon benn liggéey, benn liggéey, bu dee kee day ñaw, kee di tabax, ñu bëgg a bokk la ñuy am, loolu du dagan. Kon faw nañ bokk liggéey ci benn barab, nañ bokk benn liggéey bu ñuy liggéey. Bu liggéey yi wuutee daganul, bu palaasu liggéeyukaay yi wuutee daganul. Ida amila fi mawdiin waxidin amalan waxida, wala ñaari liggéey yu jege lool, comme kii day tabax, kii di raax, mën nañoo bokk. Loolu mooy ay jëmm bokk di liggéey, lu dagan la. Wa tajuus na dagan ba tey asharikatu, bokk bil amwaal, bokk joxe ku ne nangam muy alal, ngeen commerce ji, bu bénéfice ñëwee ngeen séddoo, ku ne lam joxe woon ca capital ba rek. Loolu dagan na. Mooy wa tajuusu sharikatu bil amwaal ala an yakuna, ci nekk ar ribxu, bénéfice ba, baynahuma bi qadri ma, kem la nga xam ne axraja, génnee na ko, kullu waxidin minhuma, kenn ku ne ci ñoom. Waaw, bu doon bénéfice bi 1000 la, maanaam bu doon capital bi 1000 la, yow yaa joxe 500, moom mu joxe 500, bu bénéfice ñëwee dañ koy séddale ci digg ba, ku ne jël genn wàll. Waaye bu dee yow yaa ëppale loo joxe ca capital ba, bu bénéfice ñëwee it yaay ëppale ca bénéfice ba. Pourcentage bi nga joxe ci capital bi daal moom ngay amaat ci bénéfice bi. Loolu dagan na. Wala amalu, liggéey ba, alayhima, war leen ñoom ñaar ñëpp, bi qadri ma, kem la nga xam ne charata, chartante nañ ko ñoom ñaar, min ar ribxi, ci bénéfice, li kulli waaxid, ñeel ku ne. Wala yajuuzu, dagan, an yaxtalifa, wuute, rasul maali, capital ba, wa yastawiya, ba noppi ñu yemoo, fi rabxi, ci bénéfice. Waaw, bu dee capital yi tolloowuñ, yow 40 nga joxe, moom mu joxe 60, te bu bénéfice ñëwee da ngeen cay yemoo, loolu du dagan. Ah, xanaa yow sa 60 yooyu, 10 ya da nga ko koo may, 40 yam joxe yaa ko may yeneen 10 ya, kon ku ne joxe ne genn wàll, ngeen yem ci bénéfice. Wala yajuuzu, dagan, an yaxtalifa, wuute, rasul maal, capital, wa yastawiya, ñu yemoo, fi rabxi, ci bénéfice. Nga ñëw ci beneen masla muy wal xiraatu, xiraat jaayisun, aji dagan la, bi danaaniiri wa darahim. Xiraat mooy lan? Alal, ay dinaar wala ay dërëm, xaalis, wurus, moom nga jox liggéeykat bi mu dem liggéeyi, dem jëndi marchandise jaay, bu séddoo jotee ngeen séddoo bénéfice. Loolu dagan na. Waaw, masalan da nga koo jox nangami million ngir mu dem commerce bi, bés bu ngeen réglé nangam ja nga ko joxoon muy capital bi, da ngeen koy teg na le, bénéfice baa ngi nii. Bénéfice bii nag lu ngeen juboo woon da ngeen koy séddoo ci digg bi, ku ne jël genn wàll. Am da ngeen koy def ñetti xaaj, yow mi joxoon alal ji nga moom ñaar, moom muy liggéey moom benn, wala moom mooy moom ñaar, yow nga moom benn. Lu ngeen ci juboo rek dagan na. Loolu mooy xiraat. Waaw, xam nga loolu xarar la, lu wóorut la, waaye roxsa da cee am. Sharia maye na, daganal na, yoon sallallahu daganal na ñu jëfandikoo ko. Moo tax wal xiraatu jaayizun bi danaaniiri wa darahim. Pétrole pay ak bitcoin yi xewoon nag bokkul ak xiraat. Da ngay joxe nangam, ñu delloo la 200% wala 300%, nga xam nangam ji dañ la ko fulal ñetti yoon. Xiraat mënoo garanti ne lii laay am, déedéet. Bénéfice bay ñëw kay ngeen régler, ku ne xam ne lay doon wàllam. Waaye boo joxee nangam danga am nangam, loolu xaraam. Waqad urqisa, yola maleef na, fii ci xiraat, bi niqaari dahabi wal fidda, ci tojiti wurus wala xaalis. Waaw, xiraat ngir mu dagan, xaalis ngay jox kii liggéey, xaalis boo xam ne maskuuk la, liggéey nañ ko ba sotti na, mën naa dem ci marché ba jëndi. Waaye nee na bu dee niqaar muy xaalis boo xam ne liggéey bi des na, ñu ngi koy liggéey pareegul, wala wurus boo xam ne ñu ngi koy liggéey pareegul, kazalika dagan na, luñ yolomal la. Li mënta nekk kay te nit ñi di ko def mooy jox ko marchandise. Yow yaa chargé boutique bi wala magasin bi, jox ko marchandise, nga ko jox ngir na liggéey, ngeen séddoo bénéfice, loolu daganut. Xaalis nga koy jox mu wuti li boppam marchandise, wala nga ànd ak moom wuti marchandise, waaye xaalis nga koy jox. Waaw, xiraat nag dañ koy tuddee muqaarada, Di ko tuddee mudaaraba. Waaw, xiraat mooy firi xardu, xardu mooy firi dog. Am na ñu ne bi Alxuraan di wax wa aaxaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah, loolu ci xiraat la daan doon. Da ngay jox nit ki alal mu dem fu sori wuti marchandise jaayi, bu ñëwee ngeen rek la seddoo bénéfice. La sayyidatuna Xadija radiyallahu anha doon def ak waa Makka. Wala yajuuzu, du dagan, bil urud ci marchandise, mooy li ñu wax léegi, marchandise nga joxe, loolu daganul. Loolu boo ko defee jëflante bu yàqu la, sharia da koy firi. Waaw, bu sharia yégée ne noonu ngeen jëflante nii la koy àttee, kooku ajiir la, comme yaa sarté place bi ne ko jaayal, doonte da ngeen a juboo woon ci séddoo bénéfice, déedéet, sharia bu leen di àtte dañ koy jàppee comme koy jaayloo war koo fay weer wu ne nangam, ñu xool li nga koy liggéeyloo ci aada, ñii liggéey lu ni mel ñaata lañ leen di fay, nga fay ko lu toll noona. Bu dee fay yu wuute la ci gën a diggu doomu. Mu la wax ne way kunta nekk na sal dem wàcc na ajiran di kuñ luye fii bay'a ci jaayam, wa ala qiraadu misli ak qiraadu kemam fi samani ci njëgg. Bu dee jaay na ba noppi nag ñu door koo àtte, te la ngeen waxaaloon ci bénéfice ba jaadu na, ñu bàyyi loola mu wëy. Walil aamili ñeel na aji liggéey ci xiraat kiswatuhu koddaayam wa taamuhu ak ñamam ida saafara bu tukkee fil maali ca alal alladi joo xam ne lahoo ñeel na ko baalun solo, alal ju xaw a bari, alal ju am solo, moom lañ la jox ci xiraat, nga dem fu sori di liggéey, la ngay lekkee, la ngay dundee, la ngay lekk ka naan ci alal ji lay jógee. Bu sa yëre ràppee nga soxla woo yëre yu beesit, ci alal ji ngay woddoo, ci ngay jëlee loo sol. Moo tax mu ne wa innama yaktasi naka dana woddu, wa innama yuktasa naka def na ko woddu fi safaril baid, bu dee tukki na tukki mu sori, waaye bu dee tukkiwul nag la muy lekk ak la muy naan mooy jógee ci alal ja, amma la muy solo bokkut ci. Wala yaqtasimaani duñ séddoo ñoom ñaar arribxa bénéfice xatta yanidda ba teew rasul maali capital. Xiraat bala ngeen a séddoo bénéfice da ngeen di lijjanti capital bi ba noppi. Kon mën nañu yem foofu, suba ñu jël ci topp insha Allah.